La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba, di delloo sant borom Tuubaa, waaye di yeesal sunu pas-pas ca pas-pasub murit bu mag ba, muy maam Seydina Ibrahima Abu Rijaalullahi. Ñoo ngi jiital siyaarub ñi fi teew ñépp, di ci jiital Serigne Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñaan sa borom kàttanal ko. Noonee la ñuy siyaare mboolem mbokki taalibe bi yëpp, waaye di siyaare baax a baax Sëñ Mbàkke sànq mi nga xam ne moo woote bis bu tedd bi, muy bisub sant maam Sidina Ibrahima Abu Rijaalullahi, di ko ci njukkeel, waaye di sant bu baax a baax sunu mag jële toog, muy Sëriñ Abdoulaye Ndaw, ci taxawaay bi ci bis bi. Di sant mbooleem soxna yépp rek. Xam naa waxtaan wi moom guddi na te temps bi mi ngi dem, waaye dañuy tënk lennat ci jëmm jooju di Cheikh Ibra Fall, lennat li nga xam ne képp ku baax suñ la tàntalee ab tànt, waxtaane sa histoire day jaadu ca tànt ba. Te képp koo xam ne yaa ngi tudd Cheikh Ibra Fall day di ko waxtaane, na nga jàpp ne jëmmi borom Touba ji ngay waxtaane, ndax Sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall duñ ñaar, kenn képp lañ. Ñaareel ba it mooy sa borom nee na fépp fu ñuy waxtaanee sama gaay yi, danaa fa wàcc ay barke muy sottiku ci seen kaw ba kara ñuy pare. Te Cheikh Ibra Fall kenn du werante wun ne ci gaay yàlla yi la bokkoon. Cheikh Ibra Fall nag mooy ki nga xam ne képp ku jariñu ci Sëñ Tuubaa war ngaa delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Li tax mooy dañoo wan nan la ñuy jariñoo ci borom Tuubaa. Baay Moussa Ka nañu yaa njëkk a jébbale sa xol, fekkoon nga gaayee xor-xoral ña lay taxal ña lay setal, yaa xàll ngir mi ñuy doxe. Kon ngir mi ñuy doxe ngirum Cheikh Ibra Fall la. Kon ku jariñu ci Sëñ Tuubaa, sant Cheikh Ibra Fall dalaa war. Cheikh Ibra Fall nag damay wax ne mooy kenn kook lim jàngale ci borom Tuubaa, wane ko ci borom Tuubaa, baaxoo na bis yu mel nii ñu toog di ko waxtaane. Te Sëñ Mbàkke lii mu woote muy cant, cant ku mat a cant nag muy Cheikh Ibra Fall, te cant moo gënal yàlla ci kaw suuf. Hadis ba moo wax de asukuru ibadatu min al ibadati akramuha wa asaduha. Ak cant day jaamu yàlla la, bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a tedd, waaye it moo gën a jafe, te lii kenn mënu koo génn ci ak cant. Nga delluwaat ci ginnaaw, Iblis ba muy bam jàkkaarloog yàlla di wax ak moom, di wax ak moom ca bam nee ko sujjóotalal maam Aadama, mu ne ko maa ko gën, isjudu li Aadama fa sajadu illa iblisa abba wastakbara wa kaana minal kafirin. Ba xuloo ba di jeex, fan la tàggatoog yàlla? Mooy maa ngi dem de yow yàlla, waaye danaa fexe ba sa jaam ñi moom duñ la sant. Kon cant lu ëppal yàlla la, waaye nag lu ñor yàlla la. Asukuru ibadatu minal ibadati akramuha wa asaduha. Kon ak cant moom lu am solo la, wala tajidu aksaruhum sakirin. Sëñ Mbàkke mii nag woote ci di cant ki mat a cant, te ku jariñu ci borom Tuubaa Cheikh Ibra la jariñ. Cheikh Ibra Fall di ki nga xam ne damay wax ne Cheikh Ibra jàngal nañu ne juddu bu rafet taxuta ñàkk bañ a Gëm borom Tuubaa. Njàng mu bëri Cheikh Ibra Fall ay jàngale de. Cheikh Ibra njàngale mu bëri taxut nga bañ a ñàkk topp borom Tuubaa. Ndax li tax Cheikh Ibra Fall réussir ci borom Tuubaa wane gi mooy daa peeg mbooleem yi nga xam ne dañ ko daa ndaboo, Cheikh Ibra Fall da koo am moom. Ndax Cheikh Ibra doo ko jam ciw askan, bu dee askan, askan wu baax la yor moom Cheikh Ibra, askan wu ñeewoon la moom Cheikh Ibra Fall. Fu baax la juddoo, ñu baax a ko jur. Doomi soxna Cheikh Ibra Fall doomi soxna la, Cheikh Ibra Fall doomi gelowaar la. Kon yax bu rëy Cheikh Ibra Fall moom amee na ko. Bu dee njàng it amee na ko, ndax dégg naa ci làmmiñoo Baye Cheikh Kan mu nettali ma ca Gébbu Fall ne Baye Ibrahima Thiam moo ne ko Cheikh Ibra Fall nee na. Mu ne ah doom Ibrahima Thiam, mu ne ko Fall, mu ne ko bi may ñëw ci sëñ Bamba jàng naa ba boole ñeenti araf muy kaffa ak tamma. Cheikh Ibrahima wax nag nee na doom keef gi kaang laa, faa gi fóore laa, tàttombi gi tafsir naa alxuraan, mim ji musuma mooy yàlla. Soo ko ñëw jaayanteeg borom Tuubaa di ko liggéeyal. Kon Cheikh Ibra am njàng ngi woon ci moom, waaye diglul ni muy jàngalee jëmmi borom Tuubaa ji. Te nag dégg nga sëñ Mor Talla Fall ak Baye Massamba Ndiaye wàq dañ daan woy. Bi leen Cheikh Ibra Fall yëgee day na woone ah doom Massamba Ndiaye wàq yaag Momar Talla Fall saa moom dégg naa da ngeen di woy. Nee na ñu ne ko ah waaw Fall ñu ngi koy jéem de. Mu ne ah doom ba leen ko doom, déglul Cheikh Ibra. Ah doom ba leen ko doom. Ah doom jamono ju sëñ Bamba nekk doom kenn du ca wane xam-xam. Ah doom sëñ Bamba day defar di génne doom may defar di denc. Dañ ne man seen baay Cheikh Ibra Fall lenn lu sëñ Bambay def moo koy def du am, ndax defandoog sëñ Bamba kat mooy def ko nawle, te sëñ Bamba doom du nawle. Kon Cheikh Ibra Fall jàngoon na moom. Ni mu wanee borom Tuubaa laa lay wax ngir nga xam ne Cheikh Ibra li doomi soxna yëpp di xam Cheikh Ibra Fall xam na ko. Cheikh Ibra way juróom wu góor muy maam Amadou Fall Rokhaya moo ko tàmbaleel am njàngam. Njaay Fatma mii nijaayam moo ko yegaleel xam-xam. Kon Cheikh Ibra Fall doomi soxna la. Nga dem ci fi mbokk muy yax bu rëy nag te riis, waaye mosu koo ndamoo ci kanam borom Tuubaa. Waykat bi ne ko dammeel ci ay maam war ngaa ami jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafiy des. Sa gaa yi lay raam ñoo gën nag ak jaam ku daan ami jaam tey jox na lak nos. Maam Abdoulaye xaar mbaaxaan ma daan gaar yaa leen joxoon taar ak pal gu du rës. Nga xam ne Cheikh Ibra Fall doomi buur yi sax dañ koo nanguloon. Maam Amadou Fall Rokhaya ko meññ Cheikh Ibra Fall, maam Seyni bu Njaayee ndeyam. Diggante njëre wàq ak njëbbi ñoo ko meññ. Kon Cheikh Ibra garmi la. Maam Amadou Fall Rokhaya ko meññ, te ñii ma lay wax nag Sénégal xam nañ leen moom. Bu dee xam-xam, bu dee judd, bu dee yax bu rëy, Cheikh Ibra Fall da caa bokk. Maam Amadou Fall Rokhaya ko meññ Cheikh Ibra Fall, Rokhaya Ndiaye Sayar Maram Ma Ndiaye Fatim Babacar Waq Samba Sadio Demba Njëre Mbabba Buri Njéebe Njaajaan Njaay. Te Njaajaan Njaay moom mbokkum Sénégal gépp la moom. Kon Cheikh Ibra Njaajaan Njaay mooy maamam, waaye mosu koo puukare woo ci kanam borom Tuubaa. Cheikh Ibra Fall damel man desit Fall mooy maamam. Loolu nag lii may wax moom ku gëstu taarix te xam ñooño ñoo mën a xam li may wax. Damel man desit Fall moo meññ yore njëbi Fall, Biraan njëbi Fall, ma Fall Biraan, Amar Fall Biraan, may sa biige Kumba Fall, Amadou Lamine Fall, Amar Fall Sarr Ndiaye. Amadou Fall Sarr Ndiaye moo meññi Biraan Rokhaya, Amadou Rokhaya ak Sona Ndaak Fall. Maam Amadou Fall Rokhaya meññi waat Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou Fall. Kon kooku kenn gënu koo doon damel. Yax bu rëy Cheikh Ibra kon jëru koo jaay moom. Bañ ne koo Fall amoo bopp, mu ne ah doom wax ngeen dëgg doom. Ah doom aw ma bopp, waaye bisa ngi ñëw doom ku am bopp da nga yenu, te sama bopp jox naa ko borom Touba. Cheikh Ibra léppam la jaay jënd ko borom Touba. Cheikh Ibra askanam la jaay jënd ko borom Touba. Cheikh Ibra juddoom la jaay jënd ko borom Touba. Demal ca Jazbul Murid nga xam ne Cheikh Ibra ku jeexal téere yi la. Day jàngale jàngaleen woo xam ne da ngay xam ne kii ki bind lii moom am njàngam weesu na fii moom, waaye mus koo wane ci kanam borom Touba. Cheikh Ibra Fall wan ñu liggéeyal borom Touba, joxe saw ñaq ci yoonu yàlla. Cheikh Ibra ñu ko wan. Cheikh Ibra Fall nee naa doom naa fekk mën naa génn deret, waaye doom mënut a génn ñaq. Baye Cheikh Kan moo ma ko nettali, nee na Cheikh Ibra Fall daa toog ak baayam muy Baye Ibrahima Kan ma ko daan dencal addiye ji. Nee na daa toog ak baayam ne ko ah Ibrahima Kan, mu ne ko Fall, Mu ne ko doom, yéen a gën ñu njëkk ña kat. Ah doom, ñu njëkk ña kat deret képp lañ daan génne, te yéen kat doom ñaq ngeen di génne, te kat doom ñaq gën a fort deret. Cheikh Ibra Fall nee na doom naafeq mën naa génne deret, waaye doom mënut a génne ñaq. Daañ na doom yéen ñiy ñaqal borom Tuubaa mucc ngeen ci naafeq. Cheikh Ibra indi ñaq ci yoonu murid. Cheikh Ibra Fall ne ah doom, ibadalul ulumiyya laa fi fekkoon, indil leen ibadalul xidmiya, muy ñaqal borom Tuubaa. Daañ ne doom ñaqal borom Tuubaa day raxas yax, raxas deret, doom génn ci kaw, muy ñaqal borom Tuubaa. Te saxaaba ya jiitu woon tagguñu leen ci wax, waaye nag ci jëf lañ leen tagg. Kon Cheikh Ibra Fall ba léegi mi ngi indi solos lan mooy yoonu murid, nan la ñuy liggéey la borom Tuubaa. Cheikh Ibra Fall di koo xam ne jaay na juddoom jënde ko borom Tuubaa. Léegi xoolal nag li mu wane ci borom Tuubaa moom, muy gëm borom Tuubaa, muy wóolu borom Tuubaa, waaye muy yaakaar borom Tuubaa. Cheikh Ibra Fall dem na ba am 75 ans di liggéeyal borom Tuubaa. Bis Cheikh Ibra Fall tawat na tawati yaram. Cheikh Ibra Fall bis tawat na tawati yaram. Ñu bàyyi xel ne Cheikh Ibra tawat yi daan gaar nit ñi dañ ko daa gaar, waaye njomam ak pas-pasam moo tax musta tekke laxasaayam. Bis Cheikh Ibra Fall tawat na tawati yaram, Sëñ Tuubaa yëg ko, yónni ci ndaw ne bu ngeen demee ne leen Cheikh Ibra Fall Yàlla gërëm na ko. Bu ngeen demee ne leen Cheikh Ibra Fall yonent bi gërëm na ko. Bu ngeen demee ne leen Cheikh Ibra Fall gërëm naa ko, nee leen ko na toog te dallu nag. Keroog ba ndaw li ñëwee ci borom Tuubaa, fekk Cheikh Ibra Fall fi mu toog, mu ne ko Sëñ Bamba day moo ma yónni, nee na Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm na la, waaye nag nee na nga toog te dallu. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf Fall. Nee na nga toog te dallu. Cheikh Ibra Fall na bëreet daañ laa doom, bu ngeen demee ne leen Sëñ Bamba xanaa damaa bëgg a nax, moo ma njëkk a xëy ci toolub yonent bi, ma koy njëkk a wàcc. Ne leen ko fekk jógagut ci tagg yonent bi, du ma jug ci di ko liggéeyal. Kon Cheikh Ibra Fall moom 75 ans am na ko di liggéeyal borom Tuubaa. Kon Cheikh Ibra musta wàcc moom. Ngasum raay mii seere la ci. Cheikh Ibra Fall ba mu fay ñëw am na 75 ans te teewut jàpp na ci liggéey ba. Baye Ibra Fall Maajoor mi ko nettali moo wax ne keroog ba Cheikh Ibra Fall di ñëw gis naa ko. Dañ ne keroog Cheikh Ibra Fall ñoom mbaaxaan la àndal, Sëñ Modou Mbend di ko dawalal oto ba. Sëñ Modou Mbend moo ko daan dawalal moom Cheikh Ibra. Bu daan dawal da ci daan boole naa la jalaala naa la jamaala mimman taala rabbi samaa yi. Maam Cheikh di bàgg ci biir na daa doom waaw góor Modou Fall Mbend. Te Sëñ Modou Mbend moomu tey mooy wéyjuru kii toog tey di Cheikh Ibra Fall. Keroog ba Cheikh Ibra Fall di ñëw ca ngasum raay ma, mag ñi gis ko. Nee na ñu ne ah, jàmbar jaa ngi ñëw kat, jamonoy Cheikh Moussa Mbacké la. Kon Cheikh Ibra Fall taxaw na Cheikh Moussa Mbacké, dane woon naa doom ñett ma indi jamono, wane Sëñ Bamba bu ko ñëpp umpalee te def na ko. Taxaw Cheikh Moussa Mbacké fa taxaw jafee te def na ko. Ñetteel ba nee na mooy indi Cheikh Moussa Fall jamono. Cheikh Ibra kon ñetti mission yëpp matale na ko. Baye Ibra Fall Maajoor nee na keroog ba Cheikh Ibra Fall wàccee ca liggéey ba ca ngasum raay ma, nee na mag ñëpp daal di sukk nuyoo. Maam Cheikh daañ laa doom seen liggéey bi mbaa fooyewu leen ko. Ah doom, yéen a ngi liggéeyal doom ku mat a liggéeyal muy borom Tuubaa. Maam Cheikh teen ca kaw daañ laa doom mënu saa Mbàkke mooy góor. Ah doom mënu saa Mbàkke mooy góor. Te lii may wax booba Cheikh Ibra mag la, waaye xool ko pas-pasam ci borom Tuubaa. Dana woon borom Tuubaa dinaa la jaay sama lépp ba mu des sama ngor. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ngor gay tax li ma waxaale ak yow duma ca dellu ginnaaw. Te xoolal ba muy jaayante ca Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa dana ko Ibra Faal na nga xam ne lu toll ne mbaar mu lay keral doo ko am ci kaw suuf. Cheikh Ibra Fall ne ko man li ma yëkkati mooy ëllëg, waaye tey taxumaa jóg. Sëñ Basiiru Mbàkke moom borom Tuubaa moo ne maa laaj Cheikh Ibra Fall ne ko yow dañoo gis ne bi ngay jaayanteeg borom Tuubaa dang ne ko soxla woo fi dara. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye barke bi la topp nag ak mbooloo mi lu ko waral? Cheikh Ibra Fall ndaa doom Mouhamadul Basir da ngeen a baax baay, waaye keroog ba ma sukkee ca kanam borom Tuubaa ba jug taqiti maam suuf sa taqoon sama oom yi mooy barke bi ma topp nii, waaye samay mbir dara feeñagul.
Kon mooy la Baye Moussa Ka doon wax naan mosandi la rek, lii aw mban la, mën a ga laalaguñ ko te junni ñay la. Cheikh Ibra Fall dara feeñagut fii. Maam Cheikh daañ daa doom, yéen a ngi liggéeyal ku mat a liggéeyal, mooy borom Tuubaa. Cheikh Ibra daa doom, te ngeen maa aal ci jumtukaay yi ma barkeelu. Ku ñuy wax Jibril Gueye, keroog Cheikh Ibra Fall moo sànni Cheikh Ibra Fall peel. Maam Cheikh capté peel bi, dugg ci biir kàmb gi, nee na gas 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 ba muy juróom-ñaari peel. Nee na mu siggi, nee na ñaq wa di wàcc. Maam Cheikh daa doom, maa ngi bëgg a mat góor de. Ah doom, maa ngi bëgg a mat góor de. Si Njaay Roqee na ko ah Fall, yow nga defar ay góor ba ñuy defaree. Mu ne ah doom, Njaay Roqee waxew ma foofa. Ah doom, fan la Touba féete? Nee na ñu koy bëgg a wan, mu ne doom baleen ko doom, xam naa ko benn yoon nag laa cay dellu. Ca la Cheikh Ibra Fall wax ne ah doom, liggéeyal Sëñ Bamba ku ci yónni sa doom toog, doom bu ñëwee di sa baay. Liggéeyal borom Touba ku ci yónni sa ko gisee nooy def? Nee na ma ne ko xanaa jébbal ko sama bopp. Mu ne ma kon jébbal naa la sama bopp. Cheikh Ibra Fall ne ko kon jël naa sa bakken ak sama bakken jébbal ka may wëri muy borom Touba te gisaguma ko. Kookoo njëkk a gëm Cheikh Ibra Fall kon. Waaye yemu ca de, Maam Modou Fatma moom daa jël daa taawloo Ibra Fall xari xumma, yóbbu ko kër Awa Joor, jox ko nijaayam. Am Cheikh Modou Fatma Fall jox ko Cheikh Ibra Fall, moo doon bëkk néegub Cheikh Ibra Fall. Bàyyi si Cheikh Mbay yaaram laa dégg mu wax ne Cheikh Modou Fatma Fall nee na ko bis bës naa Cheikh Ibra Fall ba guddi, muy Cheikh Modou Fatma fii do mii doomi maam Modou Fatma. Maam Cheikh Modou Fatma Fall nee na bës naa Cheikh Ibra Fall ba guddi, mu ne ah doom Modou Fatma, ma ne ko Fall. Ah doom Modou Fatma, ma ne ko Fall. Mu ne doom yaa ngi bës yeelu yàgg jamono. Ah Modou Fatma, mu ne ko Fall. Mu ne ko yeelu yooyu doom ngay bës day ku yàlla mas a yónni jamono. Diglul Cheikh Ibra, waxi Cheikh Ibra Fall la nag. Ku yàlla mas a yónni jamono ànd na maag yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm. Maag sëñ Bamba dañoo àndaat waaye àndoon nañ. Ah Cheikh Modou Fatma, mu ne ko Fall. Cheikh Modou Fatma, mu ne ko Fall. Mu ne ko ndax xam ngeen sëñ Bamba li ko indi fii fi yéen? Nee na Cheikh Modou Fatma ne ko ah Fall, loolu day buñ sañoon xam ko. Cheikh Ibra Fall ndaa doom daa bëgg fa mu tëdd fa màkk. Cheikh Ibra Fall moo njëkk a xam ne sëñ Tuubaa moo ne màkk. Déglul wax ja. Daa bëgg fa mu tëdd fa màkk ak tey fii mu tëdd ci Touba, fu ko fay fekk siyaare ko boo lëggee mu dimbali la. Daañ naa doom ka ca màkk doom moo ne fii ci Touba. Cheikh Ibra Fall kon wan ñu liggéeyal borom Touba ak gëm borom Touba nag. Cheikh Ibra gëm borom Touba moom ci Cheikh Ibra Fall lañ koy royee moom. Cheikh Ibra Fall fa mu tegoon borom Touba. Cheikh Ibra Fall raw nay maasam te deefu ko jot. Lu tax Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam faala. Cheikh Ibra Fall lu tax ñu rawal ko mooy bëgg borom Touba gi mu bëggoon borom Touba. Daa am naar bu mës a ñëw ci borom Touba, naar bu jugee gànnaar, ndax naar yi dañ daan jugee gànnaar di ñëw ci borom Touba, ñii di laaj si, ñii di sàkku ci xam-xam. Am kuñ ci indi ci borom Touba, muy xool borom Touba ba yàgg ne ko Sëñ Touba ku la sopp la, ku la bëgg la, bëgg gii ma la bëgg yow borom Touba, est-ce que am naa ci ndend? Sëñ Touba ne kenn ci fere yi àndal leen ma ak naar bii ngeen yóbbu ko ca Cheikh Ibra Fall mu waxtaan ak moom ba xam nu mu demee ak moom ci ak bëgg. Keroog ba ndaw li àndeek naar bi ñu jëm kër Cheikh Ibra Fall, fi Cheikh Ibra Fall toog naar bi ak see gudde, waaye maam Cheikh na daa doom naar bu baax nga ne ah doom naar bee de tey gis na tey sama sang ba, ndax maa ngi gis ci bët yi leerug borom Tuubaa gi.
Booy wàccal wàcc leen kii bi.
Eh booy puus leen, puus leen, dem leen. Nee na naar bi jàkkaarloog Cheikh Ibra Fall, ndawul borom Touba lañ ne Cheikh Ibra Fall naar bii dey borom Touba moo ko fi yabal. Nee na daa bëgg borom Touba ba amu ci sax nawle. Maam Cheikh maase la suuf la ne ko ah doom sërif, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waaw wax ma sama sang ba noo ko bëggee. Nee na naar bi maase la suuf si bind Ahmadou Bamba, maam Cheikh maase la ko mëq ne ko ah doom kooku kenn du ko bind doom ci suuf. Nee na naar bi ne tekk, maam Cheikh na tekk, naar bi ne tekk, maam Cheikh na tekk. Naar bi jekkiwaat joxat bi Cheikh Ibra Fall joxoñ ko Ne ko gis nga Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa mii ma lay bëgg a wax. Maam Cheikh lem baaraam bi ne ko ah doom, kooku kenn du ko tudd doom ci joxañ. Nee na naar bi ne tekk, maam Cheikh ne tekk, naar bi ne tekk, maam Cheikh ne tekk. Nee na naar bi daa yuuxu songu Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh taf ko ca dënn ba. Ndax naar bi ba mu jógee foofu dafa fëx wuti borom Tuubaa, ne ko kee ma gis fee amul kenn ku mel ni moom ci ak bëgg. Kon Cheikh Ibra Fall lu mu am ci borom Tuubaa bëgg moo ko may. Waaye wagar borom Tuubaa yi, turu borom Tuubaa, Cheikh Ibra Fall turu borom Tuubaa daaw ko dégg te jàkkuwut. Bàyyi ma Fall ñang anta topp mi taxaw ci photo bi te yor satala gi moo lay won firnde ji. Fu ko Sëñ Tuubaa masaana woolu mu laaj satala daal di jàpp. Te tey diglul, tey gaa ñi dañuy tudd borom Tuubaa sax te lañ cay wax sax du dëgg. Waaye xoolal Cheikh Ibra Fall moom fa mu tegoon borom Tuubaa. Ci biir wagar gi dafa am naar bu ñuy wax Sëñ Ibnu Amar, ci fonk gi Cheikh Ibra Fall fonkoon borom Tuubaa. Ay mbokkam tey ñi ngi Mbàkke, muy Sëñ Ibnu Amar daa nekk ci kër borom Tuubaa di tuut tànk. Waaye nee na booba tuut tànk gi ma nekk tax yenn yurante yi duma ko dox, waaye damaa ne ci kër gi rek. Nee na Sëñ Tuubaa bis ne tëll ci kees ne ma kooku, ma ne ko man la Ibnu Amar naar bi. Mu ne ma demal woole ma Ibra Fall. Sëñ Ibnu nee na ma bëgg ñaari mbégte. Ñu ne ko Sëñ Ibnu lu tax nga bëgg? Mu ne damaa xam ne ñi nekk ci kër gi Sëñ Tuubaa yónni leen rek leen fi bàyyi, mu tànn ma yónni ma, kon danaa bëgg. Ñu ne ko ñaareel ba, mu ne ñaareel ba xam naa ne Cheikh Ibra Fall ku dem ne ko kaay wuy Sëñ Bàmba dina la neexal ba at mooma doo ca manqué doo ca rafle. Sëñ Ibnu nee na nag ma samp sama xel wuti kër Cheikh Ibra Fall. Nee na keroog bi ma ñëwee maa ngi fekk Cheikh Ibra Fall toog ak mbooloo mi. Nee na ma dugg ci biir sàppe gi, raam ba ci nopp Cheikh Ibra Fall ne ko Fall kaay wuy Sëñ Bàmba. Nee na keroog maam Cheikh dafa fuddu, dañ laa doom yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko doom dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesal doom sam njàpp. Ah yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne neexal leen Ibnu. Yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko neexal leen Ibnu. Sëñ Ibnu nee na nag ñu tàmbali nag dama jàll alal ji, nee na ak yére yi, nee na ba kër kër ji bari. Cheikh Ibra Fall laaj sa tala bàyyi ma Fall ñang anta topp mooy mi nekk kon ci photo bi. Xoolal Cheikh Ibra Fall ni mu wagare woon ci mi borom Tuubaa ji, kay wuy borom Tuubaa képp nag. Maam Cheikh daañ laa doom yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne doom dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesal doom sam njàpp. Daal di jàpp waaxu mbooloo mi topp ko. Maam Cheikh di dox, maam Cheikh di dox, nee na di dox ba yàgg, nee na xol bi namati kaay wuy Sëñ Bamba. Cheikh Ibra Fall ne ah doom Ibnu nga ne lan? Ma ne dama ne Fall kaay wuy Sëñ Bamba. Mu ne ah doom yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne doom neexal leen Ibnu. Nee na nag ñu tàmbaliwaat, maam Cheikh di ca boole naan ah doom yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko doom dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesal doom sam njàpp. Nee na maam Cheikh daal di jàppwaat. Nee na maam Cheikh di dox, nee na di dox, nee na di dox, nee na di dox ba yàgg, nee na xol ba namati kay wuy Sëñ Bamba. Nee na Cheikh Ibra Fall ne ah doom ana Ibnu? Ñu ne ko Ibnu nag Fall ma nga ca ginnaaw mbooloo ma, kër kër ji moo bari. Maam Cheikh ne doom woyi leen ko. Nee na ñu woo ko ba ci kanamu Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall ne ko ah doom Ibnu nga ne lan? Ma ne dama ne Fall kaay wuy Sëñ Bamba. Mu ne ah doom yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne neexal leen Ibnu. Nee na ñu tàmbaliwaat. Nee na ba kër kër ji bari, Cheikh Ibra Fall da ca boole naan ah doom, ah doom yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne doom kaay wuy Sëñ Bamba ci nopp Ibra Fall moo dàq lem ci gémmañ. Maam Cheikh daal di jàppwaat. Keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee bay bëgg a dugg ci kër borom Touba, diglul la mu wax Cheikh Ibra Fall. Ah doom yaaram mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko kaay wuy Sëñ Bamba ci nopp Ibra Fall day njàpp tuur na ci sangu farata ci waroon, ndax bànneex bi muy def ci man benn bànneex ñërilu. Kon Cheikh Ibra Fall gëm borom Touba ak wagar borom Touba ak fonk borom Touba moom la ñu jàngal. Ñi ma koy wax léegi nag ne ma dugg tuuti ci Cheikh Ibra Fall ak mag ñi, waaye ñaari xissa laa ci indi te wàcce, ndax kilifa yaa ngi nii toog te bis baa ngi guddi. Damay wax ne Cheikh Ibra Fall de képp ku ànd ak moom doo ko ndaw. Cheikh Ibra képp ku àndoon ak moom di sàkk ngërëmal Yàlla doo ko ndaw. Benn mooy ñi nga xam ne Bi Cheikh Ibra Fall di dem, booba wàccaguñ ci biir daara ji. Baye Thierno Sall ma daan jàng nuru daara ji, daan tàmbalee kaw jëm suuf, tàmbalee suuf jëm kaw. Baye Thierno Sall ci ndongay Cheikh Ibra Fall la bokk. Baye Thierno Sall mooma, bi Cheikh Ibra Fall di dem, maa 1930, boobu wàccagul sax ci daara ji. Cheikh Moussa Fallum Cheikh Ibra Fall moo ko wàcce, te góor yàlla la woon, te doon sàkk ngërëmal yàlla ci Cheikh Ibra Fall. Nee na bisu tamxarit lañ toog fii ci jumaa ji. Nee na Baye Thierno romb leen leen: "Ah, maa ngi dem de, damay faatu ji." Ñu ne ko: "Waaw Thierno Sall, yow bisu tamxarit bi foo jëm?" Mooy leen: "Ah, maa ngi dem de, damay faatu ji de." Ñu ne ko: "Waaw, cere tamxarit ji nag?" Mooy leen: "Duma ci reer de, Cheikh Ibrahima woo nii te damay dem." Nee na ñu ne ko: "Waaw yow Thierno Sall, noo fii bàyyi dëkku borom Tuubaa bii naan damay faatu ji?" Baye Thierno ne leen: "Ma faatoo fii ngeen taxañ taxañee ma, denc ma, fàtte ma laa du def. Jébbu Fall ga ma doon ñàqale Cheikh Ibra Fall ba am ngërëm, fa laay dem faatoo, malayka yi yenn ma dama bàkk ba waa armée li xam ne Thierno Sall gi ñëw." Te daa dem tëdd ca loora ga. Loora ga dem naa fa, mag ñaa ko fa sampoon. Mu tëdd fa faatu, ñu yenuwaat ko indi ko Touba. Kon kooku moom la waxoon def na ko, te kenn la ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon xam naa ñoo ngi tuub bu baax a baax, di wàcce foofu kàddu yi, di ñaan sëriñ bi gërëm kàddu yi te def ko jaamu yàlla guñ nangu, te tasaare ko ci mboolem jullit yëpp. Di gën a sant bu baax Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo woote bis bu tedd bi, muy bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall, koo xam ne ñëpp ko ameel cant. Ndax dégg nga na ko Baye Cheikh Ndiaye daa bay waxe ba mu taxawee ca, ba mu toogee ca buntu ba, Cheikh Ibrahima Fall nekk ca biir. Nee na ma koy léebuwaale naan ko: "Bamba ji Fall ba muy door dañ ne woon du sori." Maam Cheikh ne tell buntu ba ne ma: "Doom Cheikh Ndiaye." Ma ne ko: "Fall." Mu ne: "Doom, ña ko waxoon kàcc nañ de." Nee nag ma ne ko: "Waaye nag Fall, waaye ña ko waxoon ñëpp seeni taw jébbul nañ." Mu ne: "Ah, ndokk Cheikh Ndiaye." Nee na nag ma bëgg cee yokk samay waxi bopp, ne ko: "Waaye nag Fall, yaa ko njëkk te yaa koy mujje." Mu ne ma: "Déet, bul ma wax loolu loo waxul. Njëkk ma fa kër Sëñ Bamba, waaye lu fa baax mag ko njëkk." Kon képp ku jariñu ci borom Tuubaa rek, man ngaa woote bisub sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi tub baax, di siyaare baax Sëñ Ablaye mi nga xam ne sunu mag la. Lii ñuy def nii moo ñu ko dàq fop, waaye moom moo ñu jokkaleeg Sëñ Mbàkke mi ngir ñu teew rek ci bis bi, waaye moom mi mënoon na koo def.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.